Wax dëgg Yàlla, da nga xam ne nit la ko xam ne jàmm la, jaxasoo ak moom, xam nañ ko bu baax a baax. Dëgg la nag, léeg-léeg doomu aadama bu fekkee ne yoon wi mu jaar dafa dëppoo ak yoon wa nga xam ne ña ko jiitu woon ci ay yonent fa lañ jaaroon, ña ko jiitu lañ daan gis rek, loolu lañ gis. Wenn yoon la rek woo xam ne si Borom bi subhanahu wa taala yaxtulaa ne ko: maa yuqaalu laka illa ma qad qiila li rusuli min qablik. Lépp luñ lay wax rek, jàppal ne waxoon nañ ko ña la jiitu woon. Kon loolu daf koy dëfal. Wa laqad istuhzi'a bi rusuli min qablik, yëjjoon nañ yonente yi nga xam ne ñoo la jiitu woon. Wa laqad kudibat rusulu min qablik fa sabaru ala ma kudibu wa udu hatta atahum nasruna. Yonente yi la jiitu woon dañ leen doon takdiib, bu ñu waxee bàyyi ko ñu leen waxoon leen dëgg, ñu leen di lor, waaye dañoo muñ ba suñu Borom Yàlla ñëw ak ndimbalam. Kon moom luñ ko mën a waxal, yow da nga koy diglu sa bopp, da nga koy diglu rek. Xam boo sukkandiku ci li nit ñi wax, da ngay fal sa nopp. Su ko defee, boo falee sa nopp nga diglu ko. Léeg-léeg nag mas naa koo dégg moom mu wax wax ju am solo, mu ne dafa am ñoo xam ne dañoo mas a ñëw ci ab teen, gis fas woo xam ne si diwa ko moom. Ñu ne ah, fas diw waaye ngi nii de. Ñu ne ah, nañ ko suul bala ñoo dem. Ndekete ñoom suul gi ñu koy suul ci lañ koy yëkkatee, ndax lépp luñ sotti ci kaw fas bi rek ci ginnaaw bi dañ jël wàcc, ñu yëkkati ay tànk, bu jekkee rek fas bi taxaw. Kon ñoom yéene ji ñu amoon mooy lan? Suul fas ndekete ci biir suul boobu ci lay la ne, ci lay feeñe. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mawaasimul xaj yi mooy saison aj yi daan am, nga xam ne laata lislaam di ñëw, waa Màkka dañ daan jàppe loolu posé, mooy occasion pour ñi nga xam ne ñoo ñëw ci dëkk bi ñu yàq deram. Bu ñu wax Tufayl ibn Amr, ma nga jóge woon dëkk bi ñu wax Daws. Bi muy ñëw dañ ko wax loo xam ne si dafa jël wëttéen def ci noonu, dafa dox tuuti daal ne yedd boppam, daal ne man de maa ngi waaj a gàtt am xel, dajeeg ay nit rek ñu wax ma, sikkalal ma, ñaawalal ma, daal di dindi wëttéen bi, ñëw diglu salaa salaam. Da ko diglu daan ne ko lii ku ci bëgg a dugg nan lay def. Kon dafa mel ne ñoom ñooñu ko xam ne si ñoom ñoo ko doon wax ne ko kii ngay waaj a fekk ci dëkk bi nii la mel, ñoom dafa mel dafa ñoom ñoo wutal salaa salaam am, parce que buñ ko wutoon dara mën naa dugg ci dëkk ba génn te yoonam du nekk ci loolu. Daws moom ba ngam dëkkoon ñëpp fa dugg ci lislaam, ba Abu Hurayra mi ngi dégg foofu la nekkoon, tey moom ci moom la jaare. Kon man damay jàpp ne képp koo xam ne Yàlla la tax a jóg ngay leeral lu jëm ci Alquran, di leeral jëm ci sunna, te di ko def ngir Yàlla rek, ah, faaw nag la jiitu woon ak ña la jiitu woon, faaw loolu du ñàkk mu lay gaar. Waaye nag nga muñ te doyloo sa Borom subhanahu wa taala, te xam ne Borom bi nee na: wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dalika min azmi al-umur. Yàlla na Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy muñ te ànd ak ragal Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jazakallahu xayran.